Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu di laaj ba xam yow noo gisee nawetu ren bi. Dafa mel ne daal taw yi dafa maasiwut, te fi mu ne ñu ngi ci, dafa mel ne ñu ngi ci ceebum anaata bu jàllee wax sa te ji topp, te ba fi mu ne am nañu taw loolu. Loolu noo ko gisee ci jaww jeeg li ngeen xam ci seen xam-xam yéen?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang bi Mbàkke Balla, noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. Alhamdulilah, bàyyee nañ ci jàmm. Noo ngi sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul te yeesal sunu taalibe ci moom. Waaw, fi mu ne de nawet bi doy na waar lool, yéeme na, ndax ñi ngi ci najmul maa yi al axira an naadira al musammaatu, maanaam bi maana ci làkk wolof anaata, maanaam ceebu mi mujj ci ceebu yi ci lañ nekk, biddiwu ndox bi mujj ci biddiw yi ci lañ nekk, te fi mu ne ñetti fan a ci des, ndax fi mu ne ñu ngi ci le 10 août, te 14 ci weeru août mooy benn fan ci wax set ci la anaata yam. Ca ba fii may waxee yow am nañu tawloogul, te ñi tawlu ñu jot a tawlu tamit daanaka demul nen ni. Waaw, boo xaajoon Sénégal fukki xaaj, mën naa ne benn bi rek ñoo ci xaw a am tuuti. Kon loolu ma waaye nawet ren bi moom kiiwagul bu baax, te nawet moom moomu ci réew mi dana xaw a doy waar, waaye nag mën naa ne àdduna bépp la, ndax te li ñu tudde falaq, qul a'uuzu bi rabbil falaqi, maanaam falaq boobu c'est normal, nga xam ne moom bu nawet jotee jamonoy waxtu woo xamee ne noor bi jeex na, ñi ngi dugg nawet bi, bi maanaa ñi ngi jub, bu dee comme fii suñu gox yi Sénégal ñi ngi jub juin, bu ñu xasee dugg weeru mai rek falax bi day wàcc, mooy nga xam ñi ngi jëm ci nawet bi. Bu ñu àggee le 9 juin nga xam ne mooy ci la biddiwu ndox bi njëkk di tàmbali, najmul maa yi al awal ñu koy tuddee càng, foofu lay gën a wàcc, nga xam ne ci ñaar lu ëpp ci lay taw léeg-léeg bu dee suñu gox yi fii ci Bawal. Bu dee li féete ci réew mi ci côté penku mën naa taw ca lu jiitu weeru mewa, rawat na me. Moo tax ma ñu daan wax ne maayo ñàkkul baxaw, mooy fokk am ñu ci baxaw, mais loolu ci penku réew mi. Looy gën a jëm penku nag, jëm côté Mali, jëm côté yooyu mën naa gën a teel a taw, foofu moom ca avril ba sax mën naa nekk. Mais bu dee suñ goxi Bawal yi moom liñ fi xam ci xam-xam mooy loolu. Moo tax su masaa taw lu njëkk 9 juin moom lañ leen tudde am rëcc, nga xam ne biddiw ndox yi tàmbaleegul, ceebu yi tàmbaleegul ba noppi mu taw, maa ngi tudde ko am rëcc. Bu dee fii ci goxi Bawal, bu dee fayee du doon am rëcc. Moo tax falax boobu di wàcc na, nga xam ne mooy wàcc di bees taw bi di ko tëla ko wàcc ci biir niir yi pour mu mën a taw ci yërmaande sunu borom subhanahu wa taala, moom normal la. Degré bi tax mu war a taw normal la. Yëpp asamaan si maanaam jafe-jafe bi du ci ni ko Yàlla def, ci nit ñi la. Maanaam jaww ji moo am jafe-jafe bu rëy sax boo xam ne daanaka boo ko leeralee sax day gudd. Te problème mu taw yooyu fi mu ne ci réew yëpp la jamono ji may waxee yow daanaka, ndax automatique bi mooy yàqu ba nga xam ne day taw fii wuuru faa taw, wala fi mu waroon a taw na quantité bi mu waroon a taw mu taw lu ko ëpp. Loolu mooy xew barki démb fële ca Norvège, gis nga inondation ya fa am, taw yooyu kenn mësu koo gis ci àddina. Barkaati démb gis nga Imaaraat ci yenn gox yi jaar na fa, mooy Imaaratul Arabiya. La ko jiitu jaar na Siin, def fa xeetu inondation boo xam ne te bi am Norvège ñi biñ ko xaymaa gis nañ ne 50 at yi mosu faa am. Te nag déwén muy 2024 lay raw ci réew yi. Gis nañ ne tàngoor ren wi ci biir weeru sulier bi bañ dalee enregistré ci wàllu tàngoor ci àddina ba tey enregistré gun tàngoor wu toll noonu ci bi fi nit ñi dëkkee ak léegi ci biir weeru sulier yi ñu génn. Te loolu 2024 bi di ñëw lay raw. Lu ko waral mooy yàqu-yàqu bi nit ñi def ci jaww ji, yàqu environnement bi. Bu njëkk saxaaru oto yi, moo xam gasoil, moo xam essence, usine yi liggéey poudre yi ñu sànni ci kaw, toxine bi yooyu dafay yàq jaww ji. Daa yi nga xam day tàkk ci lu kenn taalu ak daa yi nga xam dañ koy taal. Xañ na boo weesoo suñu réew yi, am na ci réew yoo xam ne daa ya fay tàkk xam nañ ne dañ koy taal, am na ñu koy taal, dañ koy tuumaal ay picc, mais du ay picc, nit moo koy taal. Am na ci bari ci satellite yi lañ koy taalee. Yooyu dem ba jur mu indi jafe-jafe ci wàllu jaww ji. Am na yeneen yu ko gën a doy waar yoo xam ne ay Projet yu tubaab yi taxawal yoo xam ne surtout américains yi dafa yàq jaww ji, parce que énergie bi mu ciy dugal dafa ëpp. Ndax bu njëkk rek jaww ji taq jëm li ñu tuddee talawusul jaww, nga xam ne mooy jaww ji dafa taq, benn muy usines yi liggéey wala oto yi sànni saxaar si wala daa yi tàkk, loolu buy yéeg dafa am day lakk oxygène bi, dafay yàq lu bari. Loolu mën na gàllankoor taw bi, mën na gàllankoor yu bari, dafay yokk tamit tàngoor bi. Waaye mais dañoo dem ba mu gën a garaaw nag lool sax ba doy waar, ba nga xam ne fi mu ne àgg na foo xam ne sax moom daanaka neexut a wax ndax rek yu baree bari. Waaye daal saxaral fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yusiixahum ba'da llazii amilu wa la'allahum yarji'uun. Yàqute gu am rek nit a ko def, ni defar mën a nekk lu ko raw la nit mën a yàq kaw suuf. Te li gën a garaaw nag te gën a mat a moytu, dëgg la bomb yi ñuy liggéey ak yëpp mat naa moytu, mais gis gën a moytu mooy tabiixa nature bu wëlbatiku. Gis nga loolu àdduna jëpp mën nañu ko defar ba mu jag, nature bu wëlbatiku benn waxtu rek yàq lépp. Waaw, saaxiratun tabiiya, kooku lu mat a moytu la. Bu xasee am rek phénomène boobu nga xam ne jaww ji day jékki-jékki rek tabiixa bi nature bi wëlbatiku, ndax doroon yi ñuy liggéey nga xam ne mooy tax li ñu tudde sarixatul amtaar di sàcc am réew wala taw, ñu sàcc taw bi day am. Xiin wi am na ndox ñu capturer ko, samp fii yoo xam ne day tax mu taw, yooyu day dem ba yàq automatique bi Yàlla defoon, bi nga xam ne moom la jaww ji nekkoon. Gis nga Pakistan daaw mbënd yi fa am, inondation yi fay jaar tax na ba ñu dem ba lu mat 40 millions ñàkk fañ dëkkoon, mu am xiif, am lu bari, kër yu bari yàqu, lu mat 1000 kilomètre ci wàllu tëli yëpp yàqu, la fa yàqu ci matériel ke mees ko wax, lu mat ci wàllu jur gi xar ak bëy lu mat 4 millions dee ci. Loolu li ko indi mooy loxol doomu aadama. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydi naas li yusiiqahum ba'da llazii amilu wa la'allahum wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir. Caaya bi mooy lu bari doomu aadama ko def. Léegi nag nawet seetal Sénégal gii bu amul nawet, danger bi muy dugg, ndax am réew lu mu naqare naqare bu nawet amee rek kenn du ko, mais gis bu nawet amul noor bee ñuy dugg da nga gis loo xam ne ci réew mi mënee su koo misaal. Sunu borom nag moo yor ay jaamam, yërmandeem la sama sang mu tedd boo xoon Seex Saalihu, Yàlla moo yor jaam yi te ci yërmandeem la leen yore, Yàlla mën na koo bëti. Kon ñi ngi ñaan su borom mu def taw, waaye daal fi mu ne gis nga tàngoor wi am ren, ñëpp xam nañ ne loxol doomu aadama dugg na ci. Te ci kanam tuuti sax am na yeneen yuy ñëw yoo xam ne ñu ngi koy gis, dañ dem ba ci jaww ji, nit ñi dañ dem ba ci jaww ji tàmbale gis yoo xam ne dañ koy jàppee lu nekk lu naturel, fekk ne déedéet, loxol doomu aadama ko def ngir tiital nit ñi, ngir wàññi nit ñi, ngir gën a mën a occuper àdduna bi, ngir lobby yooyu nga xam ne ñoo ko dirigé mën a def yooyu. Te danañ dem tuuti kanam, am ñu ngi ko tàmbalee gis ci yenn réew yi, ngay gis ci jaww ji dañ tuuti kanam nit ñi dañ gis ci jaww ji yoo xam ne dana leen tiital, te fekk ne loolu lu ñu def dong la, Yàlla defu ko, defu ko, nit da ko def doomu aadama ngir lan gën a mën a yilif moroomu doomu aadama. Yooyu mi ngi ñëw ci kanam ak yeneen yu baree bari sax, waaye tàngoor bii xew 2024 lay raw. Inondation yi ak ngelaw yeeg tremblement de terre yeeg yépp dem nañ ba doomu aadama di liggéey loo xam ne mën naa fexe ba réew mi ko neexul mu def loo xam ne suuf sa day yëngu. Ndax gis nañ ne tremblement de terre bi amoon Turquie bu yëggul, sunu borom dëgg la, mais loxol doomu aadama dugg na ci. Ndax projet bi ñu tudde xaarit nga xam ne dafay yokk, dafay énergie bu ñuy def boo xam ne dañ koy sànni muy jaar ci suuf si wala muy jaar ci jaww ji. Ndax la ko jiitu ñoom Firawna mi fi nekkee amoon nañ moyen mën a jëfandikoo tàngooru jant bi ci bu ñu geer rek mel ni réew wala ngelaw. Booba ñoom technique bi ñu ko doon jëfandikoo xëy na bokkut ak bii léegi, mais bu léegi bii dañu mën a def saaru courant boo xam ne armée yi dañ koy jëfandikoo léegi ngir contre yenn réew yi, ngir mën a yëngal seen suuf yi, ngir mën a yàq seen jaww yi. Te tubaab yi seen jaww yëpp usines yi fi liggéey lu ci bare bare poudre bi Afrique yi lañ koy sànni. Loolu dafay lakk jaww ji, lakk oxygène bi ak saaru ngelaw yi nga xam ne mooy tax jaww ji normal. Garab yi nga xam ne ñoo war a am njariñ yëpp ci jaww ji, war a mën a liggéey oxygène, war a mën a lakk yenn poudre wala yenn posen yi, garab yooyu yëpp dañ koy rayee. Gis na suñu Afrique gi ni ñu mel, Sénégal sax bu njëkk da nga naan léegi dañu tàmbalee bay pomme, ñu bari dañu jàpp ne garab yi mënu fee nekk, indi ñu garab yoo xam ne daanaka bu ñu amee njariñ tam am na garab yoo leen ëpp njariñ. Te am na garab yoo xam ne tey bu ñu ko jëmbatoon ci réew mi, réew mi day tàmbalee taw 10 weer yëpp, ndax jaww ji day baax, environnement bi. Ndax am na garab yoo xam ne dañuy liggéey oxygène bu bari la ñuy liggéey, di dañuy liggéey tamit loo xam day tax maanaam jaww ji bu amee posen wala poudre wala xeet yooyu ñu lakk poudre boobu, dafay tax tamit taw bi gën a mën a wàcc. Te garab yooyu lu mën a jëmbat la, mais gis nga Sénégal ni mel. Waaye nawet ren bi sëñ bi Lu doy waar la, ñu ngi ci ceebu mi mujj, 3 fan a ci des, te nawet bi demagul fenn nag daanaka. Waaye seet réew bu amul nawet fan lañ jëm. Waaw, sunu borom nag borom kàttan la, waaye Yàlla moom waxoon na ne wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydiikum wa yafu an kasiir. Lu leen dal yéen a ko teg seen bopp. Lii rek la, wasalaam. Waaw, xam nga boo gisee ma junju falax bi nga xam ne mooy li may wax rek, alquran lépp daf cee daje. Suñu jàngee alquran dañuy gis qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq. Ci wàllu science xam nañ ne falaq boobu nga xam ne mooy beese di yéeg a wàcc di tël ak a dellu, léeg-léeg mu sori lool bu dee jamonoy nawet bu jeexee. Gis nga loolu doomu aadama mën na cee dugg ba ci man-manam ba automatique boobu ko Yàlla defoon mu yàqu. Comme ni ñuy def léegi, gis nañ ko ci yenn réew yi, créer fa saaru ngelaw yoo xam ne day dem ci beneen réew yàq fa lu bari. Doomu aadama mën a liggéey ay machines yoo xam ne da koy samp fii, nee naa dafay wàcc taw bi. Su fee loolu automatique bi day xëy rek yàqu, mu xëy taw lu mu warta taw, tàng lu mu warta tàng, sedd lu mu warta sedd. Moo tax gis nga te falax boobu bu xasee débraillé, maanaam bu xasee yàqu, maanaam bu xasee am jafe-jafe boo xam ne nit a ko ci def, ndax mi ngi mel ni garab gi Yàlla saxal fii, nit ñëw dagg ko. Falax boobu nit man àgg na ci man-man man koo def noo xam ne mën naa jékki-jékki rek duutu taw. Ndax bu ñu fàttale ko année 80 yi, mooy samaaniyaat yi weesu ci Union soviétique biñ fiy nekk, nga xam ne dañoo bari doole, am na ci seen benn jamono benn marché bu ñu doon amal ci biir Russie. Bi mu xiinee nar a taw, ay avion lañ jël tasaare xiin bi. Booba seen kàttan foofu la toll. Léegi nag weesu nañ ko. Projet yi Amérique taxawal, Canada taxawal ko, Australie taxawal ko, Chine di ko taxawal ngir seeni intérêt bopp. Loolu ci la muy yàq ci yeneen réew la koy yàq, donte seen réew yi sax dana am jafe-jafe. Sëdd yooyu Chine def ci réewam, nga xam ne ay canal pour ndox ak pour liggéey courant bi nga xam ne liñ ci financé ci alal, biñ ko defaree ba pare, gis nañ ne suuf si ni mu doon doxee, maanaam wàññi na ci gaawaay bi lu toll ci naanoona zaniya. Donte nag du feeñ ci nit ñi, mais loolu day feeñ ci nature bi. Naanoona zaniya bu ñu ko waxee mooy benn seconde nga xaaj ko milliards yi xaaj. Kon man doomaa nekk na foofu. Projet xarit bii Amérique taxawal, nga xam da koo def ngir lan? Pour yokk dooley arméem, pour su mënee mën a xeex ak mëneen réew sans mu koy bombardé, mën a def loo xam ne bu ko defee ci jaww ji suuf sa day yëngu, wala foofu dootu taw, wala foofu xëy xëy manqué ndox. Gis nga ren dex yi nga xam ne moo ñiis ci biir Europe, ñaata dex kenn xamul nu mu toll, ci biir Asie ñaata dex ñoo ñiis. Gis nga mbënd yi am ci biir Arabie Saoudite yi ak yenn réew yi nga xam ne mës am foo xam ne désert woon suuf kese, ay at mës am ndox, mu xëy rek taw tawin woo xam ne jéggi na dayo. Loolu 2024 lay raw. Lu ko yàq mooy lan? Ni Yàlla liggéey woon jaww ji wacc ko ci automatique. Mi ngi mel ni nit ki dem ba comme bu ma misaal ci nit ni ko Yàlla bindee lépp automatique la, mais ci nit ki ni muy dundee mën naa bon ba automatique boobu yàqu. Ndax ni nga xam ne boo naanee boo da ngay mar a naan, da ngay yëg aw mar dem naan mu deñ, da ngay yëg tuur ndox dem tuuri ndox, loolu day yàqu. Nit day am feebar boo xam day tax duutul xam loolu, day yàqu. Wala ni nga Yàlla liggéeyoon nga war a mën a nelaw, yëg ne ngëmmentu dem nelaw, day ba loolu day yàqu. Nit mën naa sax ci portal ba heure yi mu war a nelaw day sensé, automatique bi day yàqu. Noonu la jaww ji lépp mel nag. Waaw, nit ki ni mën a demee ci dundin wu bon ba ab dégg-déggam yàqu, wala ab gis-gisam yàqu, wala wàllu ngetam bu fontee dara du ko xeeñ yàqu. Ni ñu ko mënee yàq ci ay virus comme ni amoon jamonoy corona, nga xam ne mujj kim dal, wala am na virus bu la duggee yow dara dootul xeeñ, benn parfum du dara, automatique bee yàqu. Noonu lañ mënee yàq automatique jaww ji, te dañ ko yàq ci wàllu énergie. Moo tax lu mat a mus, moo tax Alxuraan lu mu tudd rek buy muslu ci maanaam, ndax Yàlla mooy bind lépp, waaye lu bind da caa jaxase. Yàlla moo bind lu baax, bind lu baaxul. Doomu aadama ci man-man day dem ba jaxase loolu, bala baaxoon mu rax ci lu baaxul. Mooy min sharri ma xalaq, day am ba yàqu-yàqu boobu di éliminer doomu aadama.
Comme li xew léegi suñu jamono ji, gis nga ren bu ñu la limaloon ay dex yoo xam ne ci biir Europe nga xam ne kenn mus xalaat mën nañoo xëy xëy dex yooyu seey, te loolu nature bi donc koy def. Ñu dem ci wàllu technique technologie ba di créer yoo xam ne yooyu day mujj ak ci wàllu ay satellite, ndax jaww ji oxygène bi am na nu muy surchargé, oxygène dafay lakk yow pour nga mën a noyyi bu baax sa dootul am daanaka. Gis nañ ne Montréal muy sarxul awsat bii dañu am problème mu noyyi, c'est normal. Waaw, ixtinaaq, maanaam nga xam ne pour ñu noyyi problème la ci yu bari bañ tudd ko ab tawat. Fekk na loolu doomu aadama ci dugg, noonu la mën a amee ci Afrique gi, mën a amee feneen. Ñu dem ba oxygène boobu dafay lakk, ndax lan? Jaww ji dafa saturé. Fi mu ne diggante daa waree lañ sànni ci ay satellite ci jaww ji, kenn mënu laa wax nu mu toll lim bi, kenn mënu laa wax nu mu toll, te bu ci nekk dafay lakk dara di sànni poudre, di sànni posen ci jaww ji, muy gën a xat, suuf si gën a tàng, degré bi gën a yéeg. Tubaab booba nag suuf si nga xam ne moom moo amoon lësier boo xam ne mooy capturer leen ci tàngooru jant bi, li ci mën a ñoral gàncax bi mu di ko wàccee, li ci mën a nit ñi mën a noyyi mu di ko wàcce, li war a lor mu delloo ko. Loolu dafay yàqu moom tamit. Bu yàqoo nag mooy waral lii xew léegi, nga xam ne pour nga am nawet bu baax dafa jafe, nga am wér gu baax, jaww ju baax, mën a noyyi, parce que nit ki bu fekkee li muy noyyi oxygène bi dafa rax gaz bu bari, wér daf koy jafe. Bu ñu jàngee wa subhi isa tanafasa bi ko Alxuraan di wax, dem nañ ba science tudd, gis nañ ne jamonoy suba gi tabaxatu ozone, couche ozone bi, oxygène bi mu indi du am benn gaz. Nit ki bu koy noyyi 100% sax ci jamono boobu da koy jox ak wér, même bu fekkoon dafa am feebaru seere sax, loolu mën naa dañ, ndax ngelaw loolu muy noyyi bu duggee ci biir bi dafay raxas cër yi. Loolu ci science rek ak ci wàllu docteur, surtout ñu ngi dëppale science, gis nañ loolu. Léegi moo tax bu nit ki buy nooyi oxygène, fekk oxygène bi mu nooyi surtout dafa am posen wala mu am gaz, daf koy yàq, dafay yàq cëri biir. Bariwaan tawat yoo xam ne fi mu ne sax jógewul ci lekk yi, mi ngi jóge ci nit ki ni muy noyyee. Benn nga noyyee ngelaw bu baaxut wala yu mel noonu, wala mi ngi mel nga naan ndox mu baaxut, ni mu lay yàq noonu la mel boo noyyee lu baaxut. Te loolu technologie bii ñuy jëfandikoo léegi yàq na ci lu baree bari. Am na yuy ñëw nag yuy tudde, ndax ni ñu demee ci wàllu technique ba indi yoo xam ne dangay mën a monter image, monter vidéo, monter dara, mel ni ku nekk ci barab te nekkoo fa. Yooyu am léegi jamono ji, ñu dem ba indi hologramme bi nga xam ne moo xew léegi, nga xam ne tubaab yi moom lañu tàmbalee jëfandikoo, surtout américains yi ci jaww ji, di jékki-jékki di nit ñi di gis ci jaww ji loo xam ne dawuñ ko ci gis. Ñu gëm dem ba gëm loolu leen am na ay mbindeef yu nekk ca kaw, dana ñëw at sàngam déwén wala fekk déwén. Fekk na yooyu yëpp ci procès boobu la bokk, ngir gën a mën a, ndax nit ki li fekk mi ngi tiit du wér. Sénégal mais boo génnee fii, boo demee Allemagne wala Angleterre, pour ñu nelaw léegi ay millions doom la ñu wan par jour pour mën a nelaw, ndax tiitaange bi leen di jàpp mooy tax dootul mënate nelaw, dafay yàq lu bari ci wàllu wér gi yaram. Ñu dem ba àgg ci nit ki mën a toog fii Sénégal di mën a ak ka nekk Amérique, ñu mel ni dañoo jëmmoo tey bu ko saan doo ko xàmmee. Ñu dem ba ci wàllu technique boobu di delloo si ay nit ñoo xam ne dañoo wax ne dee woon nañoo yee, nga jàpp ne ñu ngi si kër di wax ak yow, àgg nañ foofu léegi ak yeneen ak yeneen. Dem ba liggéey loo xam ne da ngay jàpp ne lii nit la. Léegi gis nga marché bi, xañ na sax accès bu Sénégal, c'est normal, yi fi accès sax taxul ñu wax, mais boo génnee fii wala li nga xam ci wàllu xam-xam, histoire, ci wàllu gëstu information, gis nañ ne ñi ngi liggéey léegi ay loo xam ne day mel ni nit, nga xam ne da nga koy mën a takk mu nekk sa soxna, bu dee góor, bu dee góor nga ci soxla, bu dee jigéen nga ci soxla. Liggéey nañ ko léegi, daanaka doo ko xàmmee jigéen, dañ koo defee noo xam ne day wax di def yëpp, day ne ci kër gi mën a toog mën a def yëpp. Gis nañ ko léegi. Yooyu day yokk di dem, day dem ba yàq lu bari ci àdduna bi, lu garaaw garaaw la nag, foofu la àdduna jëm, waaye nag nit ñi dañ ko war a xam. Waaw, moo tax nag gis nga nii Yàlla binde jaww ji, doomu aadama dañ ciy dugal lu bari, loolu mooy dem ba yàq lu bari, ba taw jafe yu bari jafe ci yenn réew yi bu la neexee. Léegi loolu bu xasee yàqu nag, buum bi ko téewu mooy visible bi taxoon Yàlla defoon ko automatique, bu xasee deñ ci man-manu doomu aadama ak mën a yàqam, mooy zaharal fasaadu fil barri wal bahri, nga xam ne ni ñu yàqee géej gi noonu lañuy yàqee jéere ji suuf si. Dañuy dem ba mën naa xëy di tàng tàngoor woo xam ne jéggi na dayo, kenn mësu koo gis, di sedd sedd boo xam ne kenn mësu koo gis, mu xëy taw loo xam ne kenn mësu koo gis, mu xëy ñàkk taw ba nit ñi di ko jàmbat, fekk na doomu aadama ko def. Waaw, moo tax lu bari ci yow jax fi ne mi ngi comme mi ngi mel ni tey jii rek, fi ne mi ngi nii war a taw te tawut, du ci Yàlla de, du ci Yàlla bind jaww, nit mooy ñun ñoo yàq jaww ji mu mënta taw. Garab yi tax nawet wala am yàq nañ ko, tàngoor wi jaww ji waroon a toll, ndax fi bu dee comme Touba jamono ji gis ne ni mu tàngee ci weeru sulet wi, tem nag degré bi agul 40, Ba noppi mu tàng 38, 37 fi la degré ji nekk daanaka jamono ji yëpp. Teewul mi ngi tàng ba mëneesu ko misaal, te daan dem ba 45 nga door yëgu tàngoor. Loolu mooy waaye ne doomu aadama yàq nañ ko, dañ koo yàq, ndax fi mu ne degré bi àggul fenn fi te teewul mi ngi tàng jër. Lu doy waar la. Loolu nag ci réew yëpp la degré tàngoor bi ci jant bi àggul fenn fi de, dafa waroon a seet jamono fi mu toll nii. Ay jamono bu fi masaana toll da ngay sàngu, mooy diggante bu ne suñu goxi Sénégal yi, su Touba Bawol gi bu fi masaana toll 36, te fan yi ginnaaw yëpp mu ngi ay 36, 37, tey la nekk 38, gëj naa àgg 40 wala 41, bu fa masaana nekk day sedd. Def ni mi ngi fa nekk nii te seddul. Kon jant bi moom ni mu doon doxee dara sensé wu ci, suuf si ni mu doon doxee dara sensé wu ci, yëpp yi ne dara sensé wu. Doomu aadama moo dugal loo xam ne moo jur tàngoor woo xam ne mooy waaj a rey nit ñi, te kenn nangu ko wax nag. Noonu la amee na ci yeneen fànn yu bëree bëri, xëy na damay mel ni tudd par benn, mais fànn yëpp foo dem fekk ko fa.